Mbokk yi, koor mi ngi noonu, ngëneel yi ci nekk, ku xamoon ngëneel yi ci nekk, wallahi di nga daw bay bëgg a dee. Ngëneelu koor yaatu na, ngëneelu koor màgg na, ndax Yàlla da bañ na ko ba alquranul karim, ndax màgg gi mu màgg sax Yàlla wàccee ko ci bis bi nga xam ne mooy ci weeru koor. Kon koor du ay lekk ak naan, koor du ay, ndax liñ lay tere lu dul koor, bu koor gi jeexee tamit dañ ne nanga ko bàyyi, ndax koor dafa war a yar sa ruu. Ruu gi ni mu koy yaree nag fa tabarakallahu mooy maanaam dafa war a am jeexintal ba boo génnee ci koor gi di nga yor beneen melokaan. Ah, dama daan wax lu dul dëgg, xaaral ma bàyyi ko. Dama daan jëw, bàyyi naa jëw. Daan naa jël yëfi jàmbur, bis ni ki tey xaraamal naa ko, ndax koor gi am na lu mu tàggat ci man fa tabarakallahu. Noonu la koor di jeexintalee ci nit. Waaye bis bu fekkee ni koor gi amul lenn lu mu def ci yow fa tabarakallahu, daanaka yow ak bàyyi ma yi yéen a yem, ndax li la Yàlla tere yaa ngi yàkkamti koor gi jeex. Am na ñoo xam ne ñu ngi naan déedéet, xaaral bisu koor gaa ngi nii, koor gaa ngi ñëw suba, waaye xaaral ñu profito def ca la nga xam ni mooy lu naqari Yàlla, wala bàyyil ñu dem tëji saison. Lan mooy tëj saison, mbokk yi fa tabarakallahu? Lan mooy tëj saison? Tëj saison mooy lan? Xaaral ma profito li ma Yàlla di tere. Xoolal li la Yàlla di tere, bis bi nga xam ne yaa ngi ko woor a préparé, te koor nit da koy gàttandu. Mbokk yi, nañu ànd bokk Yàlla te xam ni àdduna jeex na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne, Yàlla dafa ne ko walal axiratu xayrun laka min al ula, waaye wala sawfa yuxtika rabbuka fatarda. Waaye yéen, ndax seen kërub àddina dina leen gënal seen kërub alaxira? Waaye kërub àdduna gi, àdduna gi nga xam ne bànneexum 3 minute la, gàcceb giirub dund, tey da ngay ree, bu subaa nga mer, gannaaw suba ñu tàgge la nga wuy ji sa borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, ñu ànd bokk Yàlla, xam ni yii fi am yépp ay waxi caaxaan la, ndax bés dana mës a jot, yawma tuballa sarairu. Yàlla nee na bis bi nga xam ni laa ilaha illa allah, allahu akbar, bis bi nga xam ni tey jii ci lay jàkkaarloog yéen, doom di daw ay wayjuram, wayjur di daw ay doomam, bis boobu mat naa bàyyi xel. Li la cay musal nag mooy ña nga xam ne tegoon nañ seen tànk ci ihdina siratikal mustaqim. Koor nag màgg na màggaay goo xam ni nit ñi buñ leen koy wax da ngay gis ni nit ñaa ngi profito di def naka sudul noonu. Ñii bu ñu paree daal ne ah, lii ma tere woor nii nangam, kii ne damaa am ulcère, kii ne dina médecin bee ma tere. Déedéet, Yàlla nee na koor farata la ci nit ki nga xam ni mën na ko, mu war koo def. Waaye bu fekkee ni nit ki dafa am ngant gu ko empêché mu bañ a woor, kooku wax dëgg Yàlla dañ ko wax mu leel. Waaye ba léegi koor ala kulli xaal wàccul kenn, moom ak julli ñoo yem fa tabarakallahu. Am na loo xam ni boo ko mënee war koo def, boo ko defulee fa tabarakallahu di nga am bàkkaar. Ñu dugg ci li nga xam ni nag mooy aji yërmande ji, ndax Yàlla ku bari yërmande la. Bu ñu koy wax Yàlla naan xoolal sama jaam ñi, ay waay lan moo leen tax a dugg ci, lan moo leen tax a jubadik seen borom? Xoolal xéewal gi ma leen wàccal, xoolal gan gu màgg gi ma leen wàccal, xoolal xoolal xool leen li ma leen terale. Ku tol ni sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ni mooy xayrul xalqillaahi, ki nga xam ni mooy imaamil mursalina, ki nga xam ni mooy wal anbiyaau wa kullu xalqin fil wara. Yàlla nee na ma jël ko wàccee ko ci yéen, mu doon aji yërmande, yéen ngeen am gën di xéewal. Rawatina loolu ngeen ma defal leen lu ma defalul kenn. Moo tax Yàlla wax ni yéen ngeen am lu kenn amut. Yaa saydal kawnayni yaa alamal huda. Mu ne rasulillahi, yow mi nga xam ne yow yaay sangi àdduna ak sangi àllaaxira. Waaye bu fekkee ni ñun dañuy roy ci ki nga xam ni moo jara roy, muy sangu-sang yi di rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kon mbokk yi dañu war a teg fi nga xam ni fi yonent bi tegoon tànkam. Yonent bi teg fi mu tegoon tànkam nag, fegu ko ci lenn lu dul sunna bu wér, bu Yàlla gërëm, bu Yàlla nangu. Kon mbokk yi, foofu la ñu war a teg sunu tànk, loolu la ñu war a jëfe. Bu ëllëgee ya yonent bi jël ñu teg ñu ci loxol boroomam subhaanahu wa taala, te duñu gàcceel sang bi. Mbokk yi, loolu la ñu war a def, ñu bañ a gàcceel ki nga xam ne mooy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla nee na ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Waaye Seyduna Muhammad, xoolal rek yërmande jëpp mu jël ko dottil ko yonent bi. Wàccee naa Seyduna Muhammad mu doon aji yërmande ci yéen. Sunu maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu wax ni min kullil washfin hamidin, mu ne bépp superlatif buy bàyyeekoo ci kaw asamaan, Yàlla jël na ko jox ko Seyduna Muhammad. Bu dee taar la, Yàlla jox na ko. Bu dee tabe la, Yàlla jox na ko. Bu dee yiw la, Yàlla jox na ko. Bu dee lépp, Yàlla dottil na ko ki nga xam ne mooy sayyidul wujudi wa saxalayni imaamil mursalina. Kon mbokk yi, kon bu ñu amee gan gu tol nii, muy gan gu shahru ramadan bii nga xam ni tey jii daaw am na ñu ko fekkee woon, ren ñu ngi ci biir suuf, te ñun wóoruñu ndax suba ëllëg ndax daañu ko fekkeem am déet. Kon nañu bokk ci bu ëllëgee bis bu ñuy def ay sàppe. Wa kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaala rabbuka wal mala'u saffan saffa wa jiina yawmal izin bi jahannam yawmal izin yatazakkaru al insan wa anna allahu zikra yaqulu ya laytani. Ay waay, Yàlla buñ ci bokk. Yaa laytani, nga naan aka neexoon tey jii Yàlla nga bàyyiwaat ma, ma dellu ci waat ci kaw suuf. Yàlla ne c'est trop tard, parce que àddina bi bis biñ la waxee kay julli, nga ne julliw ma. Ñu ne la wooral, nga ne wooruma. Ah waaye waxi woor de, Yàlla de ñëpp lay jéggal. Yàlla ku bari yërmande la, Yàlla ku bari yërmande la. Waaye yërmandeem nee na sama yërmande maa ngi koy jox gaa ñi nga xam ni jël nañ seen tànk teg ko ci ihdina siratikal mustaqim. Gaa ñi nga xam ni fu waxtu woor, fu waxtu koor jotee, gaa ñi dañuy profité yàkkamtee gàttandu gan gi. Mu leer na ni at mi, mu leer na ni maa ngi koy def tey ji, wóoruma ndax déwén dina ma fekk, ndax Yàlla nee na koor moom man maa koy jël en mai, man maa koy fayal sama bopp, ndax fay gi dama leen koy fulal. Bu ngeen defee 10, ma def ko 1000. Bu ngeen defee 1000, ma def ko triplé ko, man seen borom subhanahu wa taala. Kon dadi gan goo xam ni gan gu yaatu, te gan goo xam ni gan gu ñëpp màggal. Moo tax bu jotee rek def ko lépp lu la ci war. Te koor, te rawatina nag ki nga xam ni yëkkati alalam di ko def ci weeru koor, mooy ngay saraxe, di jàng alquran lu bari, di dem ci jumaa yi, sa alal nga di ko bokk ak néew ji doole yi, miskiin yi, ñi Yàlla jox, ñi Yàlla joxul, ñi nga xam ni jotewuñ seen ginnaaw, nga yëkkati jox leen. Bu ëllëgee loolu bis bu ko Yàlla daajee sa kanam, fa tabarakallahu, da nga naan Yàlla ndax lii man maa ko liggéey. Ndax ñi dee ñëpp ñu ngi rëccu, amul kenn kuy dugg biir bàmmeel te rëccu woo. Ñii Yàlla dénk na leen, defal na leen teraanga ci biir bàmmeel, ñu ngi naan ay borom bi subhanahu wa taala, su ma yëgoon gën a gën laa jaamu, xoolal li nga ma récompensé, Yàlla yaa ngi ma dugal nii biir àjjana. Ay waay rëccu naa, su ma neex, su ma boo ma mënoon a dellusi waatoon ci kaw suuf, dinaa la gën a jaamu yow borom bi subhanahu wa taala. Ñii dem safaan ba di rëccu naan yaa layta nii, ay waay aka neexoon Yàlla nga delloowaat ma bi ci kaw suuf, ma mën laa jaamu. Yàlla dana déedéet, ku am fulla la, c'est trop tard. Ndax nit ki la nga war a dund, bis boo ko dundee rek daanaka sa dund jeex na, te dund doomu aadama dafa gàtt. Lii la Seyduna Muhammad wax, yéen seen dund dafa gàtt. Yonent bi bi muy génn àddina boobu mi ngi am ne 63 ans la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yéen seen dund dafa gàtt, te yéen a ngi jàpp ni di ngeen fi defi ay ati ati at yu dul jeex. Yàlla ngi toog fi muy toog rek daan ne leen xoolal jaam ñi, xoolal sama jaam ñi, ay waay lan moo leen tax a juba dig seen borom? Xool leen xéewal gi ma leen defal, xool leen gan gu màgg gi ma leen indil. Fas bi bu deewee dañu koy diri sànni, xar mi bu deewee dañu koy diri sànni, mag nag bi bu deewee dañu koy diri sànni, waaye yéen kenn ku ci faatu, Yàlla nee na xoolal dinañ leen sang, sang la, jullee la, suul la, ñaanal la njëggal. Yàlla nee na ma tabbil la biir àjjana. Kon lii ku ko am doo daw ba rëq, lii ku ko am doo profité ci yu mel nii ne man ah kat daan naa def lii, daan naa def lu ñaaw, daan naa jëw alalu jàmbur, daan naa ko jël, daan naa wax ci ginnaaw nit, Daan naa tuur deretu nit. Bis ni ki tey jël naa lépp xaraamal ko. Bis ni ki tey jël naa lépp teg ko ci suuf. Tey jii maa ngi fas yéene jaamu jaamu gu sell gu dara raxul. Yàlla daal di lay taxaw tataw fu la ne la sama jaam ji duma gën a gore.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.